أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمامهم، إمام المتقين، سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bokki jullit yi, bokki yi topp West Coast 2 fii ci Kootu Fire Service, seen programme bi di jàngale ci lislaam dellu si waat na ak seen mbokk ci Yàlla, Baye Mokhtar Touré. Muhammadul Amin Thiam moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Ñu ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'una, di leen tàgge suñ mbokk ci Yàlla, suñ sëriñ, suñ doomu sëriñ Muhammadu Abdallah, doon doomi Baay Seexu Omar Touré London. Génn na àdduna keroog àllarba ji paase nii, dëkkoon fële ca Kër Mbay Fall ca Sénégal. Ñu jébbal ko boromam. Yal na Yàlla teral roxom, yal na Yàlla teral ñi fi des, yal na ànd ak leeri yonentu Yàlla Muhammadu fu mu mën a jublu, yal na ko Yàlla éegal ci ngërmandem. Ñu ngi koy jaale suñu waa kër Baay Cheikh Omar Touré, Imam Cheikh Tidiane, naka noonu al imam Thiam, waaye di ko jaale suñ xarit, suñ sëriñ, di doom ci Baay Cheikh Omar Touré, muy Mamad Touré. Di ko jaale suñ sëriñ Fatima Touré ak njabooti Baay Cheikh Omar Touré gi yépp, di ko jaale mboolem jullit. Yal na Yàlla leeral kanamam, barkeel gannaawam. Mbokk yi, jàngale ci lislaam dellu si waat na tey nag. Moom it dañoo seet rek benn bunt buñ bëgg a fàttali suñ bopp, fàttali ko jullit ñi, mooy li ñuy tuddee asakaat, muy asaka. Asaka benn piila la ci islaam boo xam ne toujours nit ñi danañ koy desal gannaaw. Maanaam danañ koy desal gannaaw lim miin mooy dafa mel ni jullit bi bu tuddee baati seede yi door di julli rek, jullit la. Su boobaa alalam mun na koo jël, kum neex mu may, kum neex mu sarax la, kum neex mu dimbale la ci, bu ko neexee denc. Waaye fekk du noonu. Li ñuy tuddee sàkkaat dafa ñëw pour dàq loolu. Asaka mooy xeex ñàkk. Xeex ñàkk, yaakaar naa ne nit ñi min nañ ko ci àdduna bi, ñu ngi koy waxantoo, nañ xeex ñàkk, nañ xeex ñàkk, waaye islaam jiitu na leen ci. Asaka benn cër la boo xam ne ci alal ji, Yàlla moo ko santaane ci Alquran, waxoon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko demal jëli ko ci jullit ñi, ci seen alal yi, alal yi ñu oomal ñi, nga jox ko ñu ñàkk ñi. Nga xam ne duhut yow yaa ko moom. Bul wax ne damay génne sama asaka ji. Déedéet, asaka Yàlla ni mu ko waxee mooy yow moomu la ko. Alal ji daal biñ ko tegee bu matee nisaab, dafa am loo ca moom, am loo moomul. Li nga moomul nag lañ wax ne nga jox ko seen borom. Xam nga loolu bu ko ñëpp déggee woon noonu, kon duñ caaxaane asaka. Waaye yow da nga gëm ne rek alal ji yëpp yaa ko moom. Déedéet, moomoo lépp. Dafa am loo xam ne Yàlla mu ne maa la jox alal ji, waaye yow moomu la ko. Ku ko moom mu ne ñi ñàkk. Soo demee ci suratu Tawba, ca aaya 103. Borom bi tabaraka wa taala mu ngay wax yonentu Yàlla Muhammadu ne ko: xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tusakkihim biha. Demal nga jël ci alali gaay yi ñi oomal, demal nga jël ci asaka joo xam ne danga koy jox ñi ñàkk, bu ko defee mu mën a laabal seen alal, laabal seeni xol, ñoom ñi moom alal ji. Gis nga alal bu fekkoon ne dafay sangu, asaka moo koy sang ba mu set. Comme ni nga gisee yaramu doomu aadama bu indoo tilim ba ngoon mu jël ndox sangu ba set wecc. Yàlla mu ngi xamal ci alquran ne alal dafay tilim. Tilim boobu mu tilim moom alal ji nag, lan moo koy setal? Mooy nga génne asaka, parce que moomu la ko. Asaka mu ngi mel ni bor rek, bor bi nga xam ne danga ko ameel nit ki, bokkatut ci sa alal ji, génne ko nga joxe ko. Asaka itam benn bor la bu la Yàlla sant ne la moomu la ko, génne ko, dafa am ñu ko moom. Kon asaka jar na fàttali bi nga xamee ne tàmbali nañ ama hijriya bu bees. Su ko defee ñi nga xam ne dañ koy génne, rawatina jamono bi nga xam ne nawet bi it sori si na, yal na ko Yàlla eggaleeg jàmm, te itam ñi war ko ci génne ci xaalis yi ñu denc ci banque bi, ci xaalis yi businessman yi, magasin yeeg mbaytiif meeg borom nag yi amee caawa yi ci àll beeg lépp rek, benn bu ci nekk borom war naa gëstu asaka jooju ma dégg ñuy waxtaanee ne dafa war ci alal ji ma amee, ndax war na ci wala warut ci, naka laa ko ci war a génnee, lan moo ci mat nisaab. Lii kenn ku ne ci ñun war na koo yitteel mu xam ko. Foog naa suñu waxtaanu tey foofu rek lañ koy tënk. Mbokk yi, wax naa la ne pile la, boo ko bëggee layal ci alquran mooy aaya bi ma la jàngal léegi ci suratu Tawba, Yàlla ne yonent Yàlla mooma demal nga jëli asaka ji ci loxol ñi oomal ñi. Kon am na dalil. Xam na hadis boo xam ne Ibnu Omar moo ko nettali, nee na yonent bi nee na sallallahu alayhi wa ala alihi: bunniyal islaamu ala xamsin, shahadati an laa ilaha illa allahu wa anna Muhammadan rasulullahi wa iqaami salaati wa itaai sakati wa sawmi ramadana wa hajji baytillahi al haram liman istataa ilayhi sabila. Yonent Yàlla Muhammad mu ne islam bi ñu ngi ko tabax ci juróomi néeg, juróomi étage. Étage bu njëkk bi mooy nga wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ci sa làmmiñ wi, fas ko ci sa xol bi, gëm ko, dëggal ko, mooy Yàlla kenn la, yonent Yàlla man Yàllaa ko yónni, ak yi ci xaju yëpp. Ngay julli waxtu juróom yi, waaw, julli gexe, julli suba, julli tisbaar, julli takkusaan, julli timis, di ko def ca waxtu wa ànd ak laab. Nga génne sa asakaay alal bu matee nisaab, ngay oor ci 12 weer benn weer, nga dem Makka joox sa farataay xaj bu fekkee am nga kàttan li, am nga paas bi mën a dem ñëw. Kon buñ ko yóbboo ci hadis itam, ci sunna, am na foundation bu dëgër boo xam ne nit mën na ci sukkandiku. Kon amul kenn koo xam ne mun ngaa toog rek nga oyofal asaka ci hadis boobu nga xam ne muttafaqun alayhi, dafa dëpp, dafa wér, solokati hadis yi kenn weddiwut ko ci, mooy hadis bi ma jàng léegi nii. Jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu nettali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónni na Muaz ci dëkk bu ñuy wax Yaman. Xam ngeen Yaman ci jamono ji. Yónni na ko fa pour mu nekk fa ambassadeur, dem toogal ko fa, toogal fa islam. Bi muy dem, yonent Yàlla Muhammad ne ko: yaa ngee dem ci mbooloo moo xam ne ahlu kitaab lañ, maanaam am na luñ gëm. Soo demee yow noo leen di ooyee? Oo leen ci ñu tudd baati seede yi: ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulullah. Suñ ko waxee ci seen làmmiñ, dégg nga, ñi topp la ci loolu, nga wax leen ne Yàlla farataal na ci ñoom juróomi waxtu yoo xam ne dañ ko war a julli ci guddi gi ak bëccëg bi. Waaw, bu fekkee topp nañ la ci loolu, nangu ko, nga wax leen ne Yàlla farataal na nag xasaka. Xasaka xalal yi ñi oomal, ñi nga xam ne ay boss lañ, ay big man lañ, seen alal yi Yàlla farataal na ci ab cër bu tuuti boo xam ne dañ koy génne jox ko ñu ñàkk.
Waaw, su fekkee nangu nañ loolu, topp nañ la ci suñuy génne asaka nag, nang leen wax ne ñi moytandiku di tànn li gën a baax ci seen alal joxe ko, wala ñuy tànn li gën a bon, nañ joxe lu digg doomu rek. Dégg nga, wax leen na nag nañ moytandiku ñaan ak aji tooñ. Maanaam soo tooñee nit, bu la ñaanalee, Yàlla ñaan gi day rek la koo def, day rek live mubaasara ñaan. Maanaam nga tooñ, tooñ baaxul de. Waxal gaay na leen ku ci tooñ, ki nga tooñ bu meree ba di la ñaanal, ñaan gi Yàlla live la koo def, duñ ko record de, live lay nekk. Soo ko ñaanee rek Yàlla daf koy, su ko ñaanee rek Yàlla daf koy nangu. Waaw, ñaan gi live lay nekk diggante kiñ tooñ muy ñaan ak borom bi tabaraka wa taala. Moo tax tooñ wóorut. Boo tooñee nit ba mer, ah, boobu problème la de, parce que Yàlla nee na ñaan gi live laa koo def mubaasara, suy ñaan rek dégg naa ko ci saasi rek laa koy nangu, hijaab nekkul fa. Lii la yonent Yàlla Muhammad waxoon Muaz ba muy dem Yaman, mu nekk yóbbalam. Kon buñ la waxee ne asaka farata la, xiir la ci pour nga xam ko. Hadis yi ñu njëkkee loolu rek lañ ci jublu. Yow mi nga xam ne yaa ngi koy dégg, nga fàttali ko ne ah, man kat damaa oyofaloon asaka, waaye ndeke asaka kat ayab alquran la, waaye ndeke génne asaka kat hadis yonent Yàlla Muhammad yi wér ñoo ci génn. Abi Hurayrata nettali na, xam ngeen ko, kuy solo hadis la lu bari. Mu ne bi nga xamee ne yonent Yàlla Muhammadu génn na aduna, Abubakar moo ko ut. Arab yu bëree bëri dañ ne ñoom daal danañ continuer nekk ci gannaaw Abubakar. Loolu moom mën nañ ko, Abubakarin danañ ànd ak moom, waaye xasaka nag lañ dut génneeti moom, ndax xasaka ji mbiri alal la, te alal dafa neex ci bakkan. Waaw, yonent Yàlla Muhammad moo ko daan jël ci ñun di ko jox ñu ñàkk. Léegi yonent Yàlla Muhammad dem na, ñun daal danañ tudd baati seede yi, ànd ak Babacar ci mu nekk suñ njiit, danañ julli daal, danañ ànd ak moom julli, waaye nag génne suñ alal di ko joxe moom, loolu dootuñ ko defati moom. Waaw, loolu nag nekk benn message boo xam ne, bi mu génnee problème bu rëy la woon, tasaaroo ci dëkk bi. Ñu ne asaka jeex na, asaka jeex na, yonent bi jógee na fi, léegi kay moom am ay génne asaka, topp nit ñi di jël seen gàtt gi, seen xare ak seen nag yi di ko joxe. Dégg nga, businessman yi di am lu ñoo génne di ko joxe ci by force. Non, loolu moom jeex na, loolu jeex na ndax yonent bi jógee na fi. Waaw, Babacar ne nag man dégguma seen wax ci, ndax man li ma jàngee ci yonent Yàlla Muhammad mu jëlee ko ci Yàlla mooy asaka ak julli duñ ko tàqale. Toujours Yàlla ci alquran bu ngeen demee da ngay dégg mu ne julli ak joxe asaka. Man nag li ma leen bëgg a xamal mooy maay seen président, te loolu ngeen wax maa leen jiite. Képp ku bañ a génne asaka, même bu fekkee yaa ngi julli, dinaa defante ak yow. Bu laajee ma rey la dinaa la laaj bu rey, bu laajee ma tëj la dinaa la tëj. Moom loolu la wax moom Babacar bi nga xamee ne jot na ci xibaar bi. Omar ibn Xataab na ko waaw, yow Babacar yaa fi wuti yonent Yàlla ma dañu ñëpp ñu ngi ci sa gannaaw, waaye sa wax jooju ëpp na de, dafa ëpp, sa wax jooju dafa ëpp. Omar ne ko kayfa tuqaatilu naasa wa qad qaala aw wa qad qaalu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, wa qad qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam umirtu an uqaatila annaasa hatta yaqulu la ilaha illa allah faman qaalaha faqad hasama minni maaluhu wa nafsuhu illa bihaqqihi wa hisaabuhu ala allah tabaraka wa taala. Omar na ko yow Babacar, fa nga teel a fàtte njàngaleem yonent bi di. Ah, yow asaka ñàkk a génne asaka dana tax nga rey nit wala nga topp di leen di dal ci kaw nit ñi. Ah, man de loolu man mënuma koo déggee noonu nag. Yaay suñ jiit nag, waaye loolu ëpp na. Xanaa déggu la yonent bi bi muy wax naan Yàlla daf ko wax ne ko na xeex ak nit ñi, na xeex ak nit ñi feek balaa ñoo waxee laa ilaha illallah, waaye ku ci xas wax ashadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, su boobaa moom dootuñ ko rayati, alalam ñoŋ na, kenn dootu nangooti alalam. Dégg nga, mbiram yëpp daal dañ koy mujj bàyyi ci loxol Yàlla rek. Xanaa déggu la hadis boobu? Babacar na ko dégg naa ko kay, waaw dégg naa ko de, waaw. Waaye gis nga li ma laa wax mooy wallahi maa ngi waat man Babacar ne la uqaatilanna man faraqa bayna salaati wa sakkaati, fa inna sakkaata Xaqun fil maali. Li ma bëgg nga xam daal mooy man maa ngi lay waatal man Babacar ne xasaka moom ku ko bàyyi rek man ma rey la wala ma defanteeg yow. Loolu laa lay waatal man, loolu laa waat yow Omar. Waaw, yow yaa ngi jàmbaara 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 jàmbaar ba nga duggagut ci lislaam, nga dugg ci lislaam ji nga xam ne daf lay yokk yëqin, yokk la jàmbaar, nga bëgg a ragal yow Omar Ibnu Xataab. Man li ma la bëgg a xamal mooy man ngeen jiital képp ku fi bañ a génn asaka ma dal ci sa kaw. Waaw, damay dal ci sa kaw de. Bi Babacar dëgëree nag ci la Omar xam ne Babacar du niti caaxaan, mu dal di ñëw fekk si ko ànd ak moom. Waaye su doxu doon ak loolu konoon asaka moom benn pile la boo xam ne comme mbiri bakkan la moom gaa yi dañ ko doon bàyyi. Loolu nag ba tey jii moo ñu dal, moo ñu topp, dafa jafe lool pour toppatoo ko. La nga gisoon ci jamono bi fi yonent bi jógee, gaa yi bëgg koo bàyyi ba Babacar taxaw ci li gaa yi olof di wax xotti ci tànk tubayam ba loolu taxawaat, luwaa bi continuer, loola moo ñu dal ba léegi. Comme ñun jamono ji amul kenn kuy taxaw pour xotti sa tànk tubay pour loolu am, amatut forcé. Ndax asaka bi muy wàcc si dañ daan forcé nit ñi, maanaam dañoo ñëw jël si ko ci yow. Dañuy ebal yonent bi dafay ebal ndaw mu ñëw jël si ko. Nga génne sa banque book bi ñu xool ko, nga génne sa gétt ak nag gi ñu xool, nga génne sa xari li nga am doo nëbbu dara, nga génne business bi, alal ji ñu xam. Su ko defee ñu compter ko ne la lii moo ci asaka, nga jox ko ndaw li mu yóbbul ko yonent Yàlla man mu jox ko ñu ñàkk. Waaye bi nga xamee ne léegi islam amatul doole jooju, amatul ndaw loolu, amatul kuy forcé, léegi mbir mi dafa delluwaat ci jamono bi nga xamee ne yonent bi jógee na fi. Waaw, ñu bëri dañ ko oyofal rek ne ah alal ji daal am naa ko man, léeg-léeg ma jëndal jàkk ji moquette, léeg-léeg ma togg yóbbu ci jumaa ji, léeg-léeg ma dimbale kenn mu jëndal ko ticket mu dem haji, léeg-léeg ma dimbale ko feebar, man daal loolu doy na. Léeg-léeg ñenn ñi ne léeg-léeg man ma togg laax yóbbu ci daara ja, léeg-léeg ma togg rey xar saraxe, ñenn ñi ne léeg-léeg ma jënd sondeel boole ko ay kayit yu weex yóbbul ko imaam. Waaye loolu doy na. Yàlla ne loolu yëpp waxuma ko, loolu yëpp waxuma ko. Saraxe baax na waaye sunna la, asaka mooy farata ji. Ñi nga xamee ne julli tisbaar, tàkkusaan, timis, gee farata la, waaye naafele yi naafele la, dégg nga, noonu la asaka itam mel. Asaka génn asaka mooy farata ji, waaye dimbalante ak saraxe loolu mooy sunna bi. Kon loolu lañ doon faaw nde suñuy mbir mi pour yow mi ñoo déglu nga xam ne liñ bëgg a waxtaanee tey am na faaw ndesoon ci alquran, am na ko ci sunna, te boroom xam-xam yépp saxal nañ ne lu war la. Su ko defee nag ñu continuer ak yow ci anakan moo war a génne asaka ak ci jan alal lañu war a génne asaka.